Tënk sax mën naa wax ne jaar naa ci lu mat juróom-ñetti sëriñ daara yoo xam ne jàngal ci diggante Gambie ak Sénégal. Waaye ñi lay jàngal, boo xoolee ba xoolaat, ñi gën a am taasiir ci di gën a def taasiir ci sam jàng, mën naa wax ne maanaam ñett lañ. Waaye ñii da ngay dal ci ñoom téere du jeex nga bàyyee ko ca, ñii dañ lay jàngal benn téere, ñii ñaar. Waaye ñooñu su ma doon lim, jaar nañ ci sëñ daara bu ñu tuddee Mouhamadul Bachir Niass, doomu suñu waajur xaaji Babacar Niass. Jaar nañ ci ku ñuy tuddee alxaaji Mor Faatu Niass, ñi koy gën di tooñee sax di ko wax naan Mor Faatu ñuule, muy tekki ne luy ñuul ci téere rek xam na ko. Moom bari woon xam-xam la. Ñaareel bi jaar nañ ci sëriñ daara Mbay, rakkam la, moo yore daara ji ba léegi mi ngi dund. Ñett ñii daal jox nañu ay duruus yoo xam ne jàngee nañ ko ci ñoom ci wàllu xam-xam. Booba nag bañ fa bàyyee ko gannaaw suñu waajur génn àdduna, ci la ñu dem Gàmbi, ngi dajee faak benn sëñ daara bu ñu tuddee alxaaji Ousmane Dia. Moom nag mu ngi doon jàngal, commencé waatal ñu Laxdari beek yeneen téere yi. Gannaaw si gi nag la ñu dajee benn borom xam-xam boo xam ne kéemaan la woon ci xam-xam, sëriñ daara Omar Ñang, génn na àdduna. Booba nag ñun ñi ngi dëkk këram, boole di jàng ci moom majalis, di jàngale tamit ci franco arabe bi nekk foofa. Ñu ngi ci buntu këram rek, ñu boole ñaar yi di def franco arabe boole kook tamit di jàng majalis. Moom nag laa njëkk a yëg ki njëkk a def jeexitalu jàng ci ñun.
Njàngum xam-xam.
Njàngam xam-xam.
Ginnaaw alxuraan bi.
Man ngaa wax ne daal lii njàng la moo xam ne mën naa ne jëlee naa ko ci nag ci moom la. Dëgg piir nag cu laa amee tàmbali bidaaya bu baax. Ndax moo ñu dàmbalaatal téere yi ñu jàngoon yu bari ma waxoon jaar ci noonu, dama ko jàngaat ci moom. Te lañ dem ba Ibnu Malik, ma ne ko man nag damay ñibbi. Moom nag ci la ma wax ne ma daal ni ma gisee ni nga jàngee nii ak ni nga ni am ni gis li ma gis ci yow daal, maa ngi lay ñaan comme yow da ngay dem dootoo ñëw fii, waaye nag dama lay ñaan bul bàyyi jàng.
Nga continuer.
Bul bàyyi jàng, boo bàyyiwul jàng daal ñëpp danañ la dégg incha allah. Moom moo ma njëkk a wax loolu. Ku baax la woon, ku mënoon alquran la. Weeru koor wu jot dafa ñu daan naafile kaamil bi, te dana naafile ba koor gi jeex du gàkk. Nekkoon na fa ak benn naataangoom moom tamit ku man alquran lañu ko tudde Serigne Diop. Jàng naa ci moom ay téere yu limu, rawatina doon na ma toppal xalil bi ak yeneen téere yi, xasaayid yu bari yuñ maam Serigne Touba moo ñu ko doon jàngal. Tey moom mooy ilimaanu Ndorong bi fii ci Kaolack. Yaakaar naa ñu ko dégg, ñu ko xam-xam nañ xam ko, nit ku baax, ku jub, ku sell, tabaarakallaahu. Moom moomu jàngal na ma lu bari tamit, yee na ma ci affaire yi arab yu ci bëree bëri, ci moom laa ko Grammaire yi ci aju.
Grammaire yeeg.
Gannaaw si gi nag bi ma bàyyeekoo foofu muy Gàmbi, booba laa fa bàyyeekoo nag door a ñëw dajee nag kàngaam boo xam ne moom aylam la, géej la ci xam-xam, te moom dafa tabe ki joxe xam-xam. Bu lay jox xam-xam dafa mel ni yow yaa ko koy jox, ni mu koy sawareek ni mu ci amee yaatu dënn ak dana feebar sax mais du ko teree jàngale. Léeg-léeg mu feebar ba baat bi du mën a wax, wala muy sëxër di tafli di joxe dar. Ci loolu la nekkoon, mooy rahmatullahi alayhi sëñ daara Cheikh Modou. Moom Oustaz Hassan kéemaan la woon ci xam-xam.
Xam-xam.
Moom kéemaan la woon ci xam-xam. Kooku nag gannaaw ki moo ñu mottalil Ibnu Malik bi, jàngal ñu bayaan, muy balaaxa rek, boo waxee mu dugal ko, boo ne balaaxa rek wax nga fànn ga yépp. Jàngal ñu usul, defal ñu tafsirul Quran ñaari yoon yoo xam ne maa toog muy firi baat par baat ba téere bi ba tafsir bi jeex.